Baay Sang Njaay.
Dundal wéral Njaay.
Jërëjëf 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 Baay Sang Njaay.
Dundal wéral Njaay.
Dundal wéral Baay Sang Njaay.
Dundal wéral Njaay.
Dundal wéral Baay Sang Njaay.
Dundal wéral Njaay. Dundal wéral Baay Sang Njaay.
Dundal wéral Njaay.
Dundal wéral
Baay Sang Njaay. Dundal wéral Njaay.
Dundal wéral
Baay Sang Njaay. Dundal wéral Njaay.
Dundal wéral
Baay Sang Njaay. Dundal wéral Njaay.
Dundal wéral
Baay Sang Njaay. Dundal wéral Njaay.
Dundal wéral
Baay Sang Njaay. Dundal wéral Njaay.
Dundal wéral
Baay Sang Njaay. Dundal wéral Njaay.
Dundal wéral
Mawlana Njaay, Mawlana Njaay.
Jërëjëf Baay Sang Njaay.
Jërëjëf
Baay Sang Njaay.
Jërëjëf
Baay Sang Njaay.
Jërëjëf Baay Sang Njaay.
Macha Allah. Axlan.
الحمد لله الأول والآخر والظاهر والباطن القائل: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. وقال أيضا: يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. وصلاة وسلام في تصاريف الأواني من ذوات ذات تترى نحوتها كفاني. Kon summa alin wa sihaabin saaramu Waslal xawaani.
saaramo waslal xawaan. Dëgg la.
Kon mbokk yi, ci Yàlla, ci islaam, ci iman, ci ihsaan, waaye ci ihsaan lu ihsaan, ñu ngi leen di nuyu ku nekk turam ak jëmmam, di leen ndokkeel bu baax te di wax ne dëgg-dëgg ñoo ngi am mbëggeel gu dul jeex ci Mawlana Cheikh Ibrahim, comme li Baye doon wax ci Cheikhu Tidiane naan: araahu bu Cheikh Ahmad al Qadmi qaatili fa laysa hawaahu fi lfuaadi bi zaili fa kabbi bi hubbi Cheikh harra wa atlu'i fa sirtu safian daiman gayra haaqili.
Dëgg la.
Baye Ñas nee na: araa, gis naa ne hubbu Cheikh Ahmad al Qadmi, bëgg gi ma bëgg Cheikh Tidiane, xaati lii man Baye mi ngi may rey. Baye nee na bëgg gi ma bëgg Cheikh Tidiane mi ngi may rey. Fa laysa hawaahu fil fuaadi bi zaili, waaye malheureusement mbëggeel googu mënul dëñ ci sama xol. Bëgg naa ko, mi ngi may rey, waaye du dëñ mukk ci sama xol. Baye ne fa kabbi bi hubbi Cheikh harra wa atlu'i, man Baye sama faar yi ak sama xol bi, sama res bi mi ngi tàng jël ci bëgg Cheikh Tidiane.
Dëgg la.
Baye ne fa surtout mujj naa safiyan nekk ku dese daa iman ba faw xayra xaqin, àndatuma ak sama xel ci bëgg Mawlana Cheikh Tidiane.
Dëgg la.
Kon Baye Cheikh Tidiane yi boobu muy lépp dëgg-dëgg mbëggeel googu dab nañu ci Cheikh Tidiane, ci Baye Niass. Baye Niass mbëggeel gi mu bëggoon yonent Yàlla Muhammad ba wax naan: laytahul waxta habaani wax lahu fa huwa kafaani daa u shawqi kulla waxtin fii shadidil hayajaani. Baye nee na laytahu waxta habaani, ak a neexoon rek yonent Yàlla Muhammad may ma ma jokkoo ak moom. Loolu rek man Baye moo ma doy. Laytahul waxta habaani waslahu fa huwa kafaani, loolu rek moo ma doy. Ñu ne ko pourquoi? Mu ne ndax daa u shawqi ca far mbëggeel fii shadidil hayajaani aji jiqi la man Baye ci sama xol. Bëgg yonent bi moo tax sama xol baa ngi jiqeeku ngir bëgg ko. Digg dëgg loolu dal na ci Baye Niass. Ban Baye Niass lañu dal?
Baye Niass bi taxaw fii naan fa maa qattahum fi sharqi wal gharbi fadfadan ila makkata ila li shammi sazai. They don't cross the deserts of east and west in the direction of the Mecca that subdue my pleasant smile. Baye mu ne why not my body today is that of Muhammad, because his secrecies circle in my body and in my veins. Baye Niass nee na fa maa qattahum fi sharqi wal gharbi fadfadan ila makkata. Il ne traverse les déserts d'est en ouest en direction de la Mecque pour subodorer mon agréable odeur. Baye mu ne wa lim la, et puis pourquoi pas? Wa aynil yawma aynu Muhammad, mon corps d'aujourd'hui est celui de Muhammad, car son secret circule dans mon corps et dans mes veines. Baye Niass ne fa maa qattahu fi sharqi wal gharbi, nit ñi daggeewuñ penku ak xarfu, mu ne di rëj rëjloo pour dem Màkk. Baye nee na gars yi daggee penku ak xarfu di rëj rëjloo pour dem Màkk. Baye nee na moom xetam gi la ñuy xeeñtu ji Màkk. Waaye kii Mawlana Cheikh Ibrahim, kon dañuy dem Màkk di xeeñtu xetam gi. Su fekkee ne baay bi nekk fii rek la, baayam Abdoulaye la, yaayam Astu Jànqal, fu mu juddoo Tayba, fu mu màggee Koosi, fu mu ñëw Médina Cheikh Ibrahim, kii rek mooy baay. Kon avant kii di judd ñu doon dem Màkka, xetu kañ lañ doon xeeñtu?
Allahu akbar.
Te bu dee kii dee na bañ suul ko, ñiy dem Màkka xetu kañ la ñuy xeeñtu? Waaye boo xamee ne kii mazhar la min mazahir Cheikh Ibrahim, dëgg-dëgg di nga xam ne kon bàyyi ki mu doon wax jiitu na ni. Ñu ne ko bàyyi Foo nekkoon?
Allahu akbar.
Bàyyi ne man bàyyi bi kanziyatin xat kuntu qabla taarufin waaye taharraka min za sirri ma kaana sakinan bi zaakal bada tashtitu min nahwi sirri wa wuliqtu min zaaka zamani ila huna. Kon kii du bàyyi bi nga xam rek naan bàyyam Abdoulaye la, yaayam Astu Jànqal. Kii balaa dara di am bi Yàlla naan kuntu kanzan lam uraf, yonent Yàlla Muhammad naan kuntu nabiyan aaliman bi nubuwwati, Cheikh Tidiane naan kuntu waliyan aarifan bi wilayati, bàyyi moom ñëw na bi kanziyatin, man maa nekkoon ci source bi ëmb lépp. Yàlla naan awalam yara lazina kafaru anna samawati wal ardi kanata ratqan. Ceux qui ont mécru n'ont-ils pas vu que les cieux et la terre formaient une seule unité? Bàyyi ne maa nekkoon fii ëmb lépp sama biir. Inni makastu mi ata alfi sanatin min ayaami rabbi. J'ai vécu 100 000 années lumière avant toute existence. Asma'u kalaamul azalil asfa muwaajatan. J'entendis la voix du Tout-Puissant qui se mit devant moi. Fa tahayyatu, je m'agonise. Wa taraktu, je m'évanouis. Lima ijtima indi min al-lazati wal alami, car tous les bonheurs.
Allahu akbar. Jaajëf waay. Allahu akbar.
Ana intafaxtu, soudain je me déplace dans une station. Ushaitu fiha, où je vois haqiqatun, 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 al haqiqatu zatan bahtan wa tamsan fi hamman. Je vois une vérité, une seconde, une troisième, une quatrième et une cinquième qui formèrent une unité.
Cey.
Appelable, mentionnable, effaçable, jusqu'à ce qu'il me anéantisse, jusqu'à ce qu'elle ne me devienne, jusqu'à ce que je devienne aucune, jusqu'à ce que je sente aucune sensation.
Cey.
Kan mooy Cheikh Ibrahim bi taxaw fii nii? Fan la bàyyi taxaw naan haqiqatun, haqiqatun, haqiqatun zaatan baxtan wa tamsan fi hamman walam yabqa shuurun bi maxsuusin fa makastu fi haza mi atay alfi sanatin. J'ai vécu dans cette station 200 000 années supplémentaires. Fa iza ana bi shay'in ay wujudin mutamayizin hanika zilalin wa duxaanin. Je deviens une chose comparable à de l'ombre ou de la fumée.
Cey. Allahu akbar.
Ka zilalin wa duxaanin.
Jëf waay.
Wa talabtu zalika al wujud, je poursuivis cette ombre. Fa talabtu zalika al wujud fa iza ana bi rasulin, et je deviens le prophète. Mina zaati, qui découle de l'éminent. Abdu zaati, je deviens son serviteur. Wa sirruha, je deviens son secret. Wa muraduha, je deviens ses désirs. Wa martabatuha, et je deviens son et je deviens tout ce qu'il désire. Kon Baye Niass bii di la jàngal lii kan la? Baye fu mu nekkoon balaa la inni makastu mi ata alfi sanatin min ayaami rabbi. J'ai vécu 100 000 années lumière avant toute existence. Balaa dara di am, zaatu kese nekk fi. Mu ne dund naa 100 000 années lumière ci ati Yàlla yi, may dégg waxu borom bu sell bi waajaatan, may jàkkaarloog moom. Fa taxayyartu, man Baye Niass ma gëlëm, wa tarabtu, may baj-baji, li ma ijtimaa indi min al-lazati wal alami, ndax naqar yi ak bànneex yëpp ñu ngi dajaloo ci man. Fan la nekk fii? 100 000 années lumière, naqar yi, bànneex yi, lépp ngi daje ci man. Mu ne ma toog ba ci kanam, ma gis xaqiqatun, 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 al xaqiqatu. Ci benn ker la toog moom ci zaatu qabla tëjal yi, muy gis juróomi feeñuwaay yi yëpp nekk ci biiram. Ñu ne ko bàyyi fii fan la? Firil ñu fii. Bàyyi naan fii nii mooy Bi day juura ashdu damu ayni taraxraxan iza nazaru nahwi ukafkifu admuhi wa in qafalu arsaltu damhiya mutlaqa fa qaydun wa itlaqun li damhi kilahuma wa dhalika xaalul hibbi hina taxar. Bi day juura, maa ngi toog ci day joor, ashdu damu ayni taraxraxaa, may fonk sama njoog, sama rongo ñu bët yi ñu ngi tuur. Bàyyi mu ne iza nazaru nahwi, gars yi buñ xoolee sama côté rek, ukafkifu admuhi, ma fonk sama rongoñ. Waaye wa in qafalu, buñ sàgganee, arsaltu damhiya, ma yónni sama rongoñ bi mutlaqa ba faw. Léegi fan mooy dayjoor bi bàyyi toog rongoñu bëtam yi di tuur? Ñoo ko sang bi fuy dayjoor? Mu ne dayjoor mooy zaat xam ne tëj rongoñu bàyyi na si tuuru, du comme rongoñ yi ngay yaakaar. Rongoñu bàyyi la bàyyi naan idikaarul ahbaabi balbala baali fa xurubi tahmi lisal balbaali. Dikaarul ahbaabi, fàttaliku soppe yi, balbala yëgal na baali sama dënn, fa xurubi sama rongoñ yi tahmi ñi ngi sotteeku lisal balbaali ngir yëngu-yëngu googu. Fan la bàyyi toog? Bàyyi moo toog zaatu war a créer rongoñ. Sang bi mu ne rongoñ bii mooy nuage bu góor bi, rongoñ bii mooy nuage bu jigéen bi. Ñoom ñaar ñu xiin nag fan ci xilaaf, xiin ñu kut war a dënnu nag pour sotti taw. Kon rongoñ bii nu boota, rongoñ bii xilaafa la, bàyyi képp leen rongoñ bii wilaaya, bàyyi képp leen ci xilaafa. Bàyyi ne ashdu dam ay nii tarax raxaa isa nazaru naxwi, gars yi buñ xoolee sama côté ku kaf ki fu addu mooy ma fomp sama rongoñ. Buñ xoolee côté mooy moom bàyyi, buñ ko xoolee ci xilaafa égal am aman yónni na rongoñu nubbu, yoon na rongoñu xilaafa, yoon na rongoñu wilaaya. Waaye buñ ko xoolee ci xilaafa mu fomp rongoñu delloo ñëpp sax. Waaye wa in xafalu, buñ sàgganee nag, arsaltu dam mu yónni rongoñam. Ban rongoñ lay yónni? Rongoñ bii mutlaqan ba faw. Rongoñ bii Baay Ñas di yónni moom la naan yaa bi tey, moom lay Baay Ñas di wax naan lan? Fasqi maanan bi taybatin yaa xalili bi xurubi dumuhi war wi xalili fasqi ma.
يا خليلي بغروب دموع وبقليلي فاسق مانا بطيبة يا خليلي بغروب دموع وبقليلي فابكي واستنجدا بواقي مذني أخيرا زي كل قاد ثم أتيت الأمور بمكان هذا قلبي من كل شوق سقيم.
Bàyyi ne fasqi nandalal maanaan pàkk bi taybatin ba ca Tayba, yaa xalili, yow sama xarit bi, loo koy nandalee pàkk ba ca Tayba? Mu ne bi xurubi dumu'i, ci ay baagi rongoñ. Demal pàkk bi nekk Tayba, jooy fa, jooy, jooy, jooy ba pàkk bi nand ak ay rongoñ. War wi dindil xalili sama mar gi. Waaye pàkk yi nekk ci Tayba, nit mun na fa dem di jooy ba man. Kon ban rongoñ lay bàyyi di wax? Ñu ne ko sang bi ban rongoñ la, ban rongoñ la? Mu ne Yàlla jàngal na la ko ci Alquran naan wa fil ardi qita'un mutajaawiratun wa jannatun min anabin wa zar'un wa naxilun sinwaanun wa ghayru sinwaan, waaye ñoom ñëpp yusqaa bi maa'in waahid. Allahu akbar. Sang bi nee na wa fil ardi qita'un mutajaawiratun, nekk na ci suuf si ay parcelles yu dëkkaloo, wa jannatun min anabin ak ay jardin raisin, wa zar'un ak ay mbéyteef, wa naqilun ak ay toolu tàndarma, sinwaanun wa ghayru sinwaan, yi dañoo tool yi tool, waaye ñoom ñëpp yusqaa bi maa'in waahid, benn ndox moo leen di nandal. Ndox mi nandal gaa yi mooy rongo ñu Baay Ñas. Ñu ne ko ci zaahir bi, sang bi, ñun gis nañ ay parcelles yu dëkkaloo, gis nañ ay jardin raisin, gis nañ ay mbéyteef céréales yi, gis nañ ay toolu tàndarma, yii di tool, yii duñ tool, maanaam yii di andi ñaar, yi di andi benn tool, ñoom ñëpp yusqaa bi maa'in waahid, suuf si moo leen di nandal. Ne lii zaahir la, waaye am na baatin, waaye am na baatinul baatin. Ñu ne ko lan mooy baatin bi? Mu ne wa fil ardi qita'un mutajaawiratun, nekk na ci suuf si parcelles yu dëkkaloo. Mu ne suufu Yàlla si mooy lan? Boo jëlee faatihatul kitab égal suufu Yàlla si, boo nee bismi bugg a départ, Allahu mi ngi kanamam, Rahman mi ngi kanamam, Rahim mi ngi kanamam. Yii ay parcelles yu dëkkaloo la. Nu mu nekkee ay parcelles yu dëkkaloo? Mu ne Allahu awal la, Rahman awal la, Rahim awal la, yii yëpp lan la? Embouteillage. Ku bugg a dem, sa morom taxaw kanam. Waaye wa jannaatun min a'naabin, boo jëlee Allahu mu daw ba fa mu yem.
Waaw.
Xam nga ne lii autoroute la. Boo jëlee Rahman mu daw ba fa mu yem, xam nga ne lii autoroute la.
Wallaay.
Boo jëlee Rahim mu daw ba fa mu yem, xam nga ne lii autoroute la.
Wallaay.
Sinwaanun wa xayru sinwaan, Allahu Rahman sinwaan, waaye Rahim xayru sinwaan. Boo demee ba mu jeex, xam nga ne ñoom ñëpp yusqaa bi maa'in waahid, amin. Ana amin bi leen di arrosé?
Amin boobu mooy mutasaahir bi, kii mooy arrosé pays Yàlla bi, mooy tooyal mboolem pays Yàlla. Amin bii nii nag dëgg-dëgg moom la Mawlana Cheikh Ibrahim di jàngale ne kii mooy rongoñam. Moo tax Baye moo déparé ësal moom Baye Niass toog xam ne gaay bi dëgg-dëgg dañoo war a génn. Baye Niass naan man Baye Niass dëgg-dëgg sama xol bi mi ngi fees tell ci bëgg yonent Yàlla Muhammad. Malal qalba hubbul haashimi walam anam bi Paris hawli raqiduuna walam ulam li anna jamalan fil wujudi bi asri iza zahara al mahbubu fil hiini yankatim fal anwar wal anwar wal raqsu wal ghina zakiri arbaba.
Allahu akbar. Dëgg la waay.
Baye taxaw ne malal qalba, xol bi fees na dal hubbul haashimi ci bëgg yonent Yàlla Muhammad ba walam ulam man Baye bu mu ma nelaw. Ñu ne ko Baye foo nekk? Mu ne bi Paris maa ngi Paris. Est-ce que Paris zahir bi kese la Baye di wax? Gis nga problème bi mooy nit ñi tamit dañoo war a déglu. Gis nga Baye daf ne laa tara zikra siwaahu aadi aw in ara zikra siwaahu
fii fuaadi lisaani xayla wa majaani wam fi daaw siwa tey fu jiinin la araani rabu am nin wa amaani.
inna ni tuula hayaati Du ma tudd ku dul yonent Yàlla Muhammad ci sama xol wala sama làmmiñ. Te boo gisee kuy tudd ku dul yonent bi nee ko da nga dof wala jinne moo la sax. Te Baye taxaw naan man Baye xol bi fees na dell ci bëgg yonent bi. Baye foo nekk? Mu ne maa ngi ci Paris. Paris bii ban la? Ñu ne Sang Njaay Paris bii ban la? Muy Paris bi nga xam ne Baye fa la toog war a xaw di raaqiduuna wala ulam ñëpp di nelaw ci biir.
Cey.
Li am na jamaalan sang bi mu ne Baye bu toogee ci Paris bi jamaal am na kum doon. Fil wujudi wujud am na kum doon.
Walaay walaay walaay.
Asri am na kum doon.
Asri am na.
Ñett yi feeñ ba pare Baye ne iza zaharal mahbub.
Cey.
Heure bu soppe bi feeñee fi ne xiini ci saa si yan ka tim mboolem taar yi dañuy effacé.
Sanga Njay.
Kon kii effacé taar yi dëgg-dëgg kooku mooy ki nga xam ne moom mooy feeñ ci te kii mooy Mawlana Cheikh Ibrahima xam. Kon Baye Niass bii dëgg dëgg ñun moom la ñuy sant di ko gërëm di wax ne suñu xol fees na dell ci bëgg Baye Niass. Baye Niass bii nga xamante ni moom moo taxaw fii naan la taxshairul junuuda waru yasmu inda zikril hakimu aw yastazil. Taxshairul junuuda, man Baye sama yaram bi nii dafay def waru yasmu, sama ruu gi day yëkkati. Kañ la? Mu ne inda zikril hakim, heure buñ jàngee alquran bu ñu xereñee, aw yastabiinu ba mu leer nañ. Buñ jàngee alquran bu ñu xereñee ba mu leer nañ, man lii moo may dal. Léegi luy alquran buñ xereñee? Yàlla ne lam yakuni lazina kafaru min ahlil kitaabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayna rasulu min Allahi yatlu suhufan mutahharatan fiha kutubun qayyimatun. Les infidèles parmi les gens du livre ne cesseront jamais de mécroire tant qu'il ne leur vienne une preuve évidente. Un prophète de la part d'Allah qui leur récite des versets d'une rectitude parfaite.
Walaay walaay.
Lan mooy des versets d'une rectitude parfaite? Des versets d'une rectitude parfaite mooy lan? Mooy alquran bu ñu xereñee bi. Alquran bu ñu xereñee bi du alquranu zaahir bi. Sang bi nee na alquran bi boo ko fi tegee, boo nee maa u ci alquran bi nga ko jàngee, waaye boo ko buggee xool fooy xool? Ci biti.
Waaw, univers.
Boo nee asamaa u ci alquran bi nga koy jàngee, waaye boo ko buggee xool fooy xool?
Univers bi.
Boo nee insu ci nga ko jàngee, boo buggee xool fooy xool? Ci biti. Boo nee annaaru ci nga ko jàngee, waaye boo bëggee xool fooy xool? Ci biti. Kon luy alquran dëgg-dëgg bu ñu xereñee bi? Kon ndeke alquran bu ñu xereñee bi dëgg-dëgg mooy alquran bi Baay Ñas di jàngale. Moo tax Baay taxaw fii ne nahnu uulaa
Darasal kitaab, darasal kitaab.
Ñun ñooy ñi nga xam ne ñoo jàng alquran. Ñu ne ko ah, pourquoi Baay? Mu ne boo ko weddee wasal kitaab, laajal téere
Laaj ci téere bi, waaw.
Téere bi nag nuñ koy laajee? Baay ne fa maa nappaliyunu aw
wa markasun bi mu xon ilay xali anka abala min Allahi jalilu jalaalu xadimun wa baay laa yaxaafu zawala.
kitaabun
Ah.
Kon bon téere la, bon téere la. Napoléon ak Lénine ak Karl Marx amuñ waxyu. Bàyyi génne ñii ba pare nag ne kitaabun min Allahi, téere bi nga xam ne moom ci Yàlla la jógee. Jalilu jalaalu, màgg na ak màggam. Xadimun moo jiitu wa baaxinte moo des. Laa yaxaafu zawala, kenn du ragal ab dënn. Kon téere bii dëgg-dëgg moom la ñu Mawlana Cheikh Ibrahim di jàngal. Kon ñuy wax ne ñu ngi sant ay baat yoo xam ne ay baatu sant Yàlla la rek, di gërëm Mawlana Sang Barxaamu Njaay ci yaram bi mu ñu yar ba nga xamante nii lii Baay doon wax ci yonent bi naan huwal hadyu hadyul Mustafa wa siwaahu hawan wa dalaalun laa taqut bi buraahu. Njubu yonent bi rek moom mooy njub. Sang Njaay goo fexe na ba yar ñu ba nga xamante ni doo gis benn taalibeem buy dox bay takkalam sax. Taalibe Sang Njaay rus na di takkalam, rawatina taalibe Sang Njaay rus na di téye cigarette, rawatina taalibe Sang Njaay rus na di takk chaîne, rawatina taalibe Sang Njaay rus na di dem ci boîte. Kon dëgg-dëgg kooku ñu ngi koy gërëm. Ñu yar ci lan la? Ci liggéey ak ci góorgóorlu Ak ci am sa dignité bopp ak xam-xam yoo xamante ni daa iman yow sa préoccupation yëpp mi ngi ci jàng téere Baay Ñas. Xiir ñu ci Maulana Cheikh Ibrahim ba képp ku dul Baay Ñas bu taxawee suñ kanam ñu rendi. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Barke Baay Ñas. Ah, jaajëf waay.
Anta al-halimul hakim yawma yaqumu ruuhu wal malaikatu saffan boobaa laa yatakallamuuna illa man azina lahu rahmaan wa qaala sawaaban zaalika yawmul haqq wa aaxiru da'waana.
Jërëjëf waay, macha Allah.